Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci naafilay guddi gi tey di guddik 18. Ku ci julli 10 rakka, bu ci nekk faatixatul kitaab benn yoon, ak sabisma rabbikal a'la ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad bu ci nekk benn yoon, mel na ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram, ba noppi dundale ko ci yoonu Yàlla. Te xaraf wu ci nekk dees na ko tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana. Mel na ni it ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo di woor fanaanee julli. Mel na ni ku jàng Alxuraan 100 yoon, aj Makka 100 yoon, umra 100 yoon. Te dees na ko ca bindal tuyaaba joo xam ne Yàlla rekk moo ko xam num toll. Te balaa gën àdduna dana gis këram ci àjjana. Te bu bés penc ba du gis lu ko ragal. Bu bés penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba ba muy tàbbi àjjana. Yàlla ñu suñu boroom nangul.